Diggante 16 juillet jëm 18 juillet, incha Allah.
Pape Cheikh, kon ñooñu nga seen ci ginnaaw ñu yore drapeau yi di dox ci biir taw bi, mooy ñi nga xam ne ñoo doon manifester démb ngir sàkku fédération bi jóge foofee, ñi nga xam ne ñoon di nekk ci fédération bi ñu jóge ci boppu fédération bi. Pape Cheikh, yaakaar naa ni kon.
Am nga dañ leen dugal yi, ñoom de loin lañ leen am de, fa ñu làqatu woon pour taw yi bañ leen laal, fa lañ leen seeni. Yow ragaloo taw yow.
Ñu des ci wàllu xibaar yi ak lu jëm ci wàllu yenn métier yoo xamante ni dafay metti loolu di ko boole ak tàngoor bi, parce que jamonoy tàngoor la ñu nekk. Ci loolee nag, ki nga xam ne moo di Alioune Sow dem na daje ak ñenn ci ñoom, bokk na ci ay maçon ak ay chauffeur.
Ci Patte d'Oie, arrêt bi di wéy di xumb, chauffeur, client, jaaykat ak woto, lépp daal di fiy tase. Naaj bi tàng jër, chauffeur yi daal di toog ci suufu benn bâche ngir daw tàngaay bi. Waaye ñoom ñi lay température yi sonal na leen lool, naam sax ñu ci ëpp ci ñoom ay woto climatisé la ñu yor.
Ay wargaynde la ñu yore souvent, oto si bën a bëri sax, majeure partie bi am nañ clim quoi. Loolu moo ñu dimbale si liggéey bi, moo ñu gën a yombalal liggéey bi, parce que dañu sóoraale tàngoor bi, surtout ma jamono juñ toll nii métti na lool si ñun. Parfois nag nga dajeeg chauffeur boo xam ne ni clim moom gazam bi day jeex au cours de la route, nga gis client bi bu ko existé taalal clim bi par la force, su fekk du xam lu xew si oto bi.
Gannaaw tali bi, ñu daal di dem ci benn quartier ci Ndakaaru. Fii nag bâtiment yi daal di fiy bëri lool. Ci chantier yi, ouvrier yi nekk fa di fa góorgóorlu. Ci biir ci benn ci bâtiment yi nekk ci chantier, ay ouvrier daal di fay nekk di wëyal ab carrelage.
Bon, tàngaay bi période bi moom compliqué na si ouvrier yi quoi, day tàng ba yaa ngi gis. Bon, bouteille ndox yi la ngay gis, dañuy jënd suñu glace, suñu bouteille ndox teg fële ne la di naan. Sinon rek bon, da ngay déshydraté, foog nga obligé di naan en même temps quoi. Bon, ñun carreleur xaw na tane, ci bâtiment bi la ñuy nekk ci biir, mais ñi exposé wu si soleil bi, maçon yeeg yeneen ñoo gën a compliqué. Ñun suñu liggéey fu muy méttee mooy ci façade, foofu day soxla, bon, da ngay ñàkk, foog ngay naan bu bëree bëri.
Ci beneen wàll wa, maçon yi nekk fa ñoom it di góorgóorlu. Kenn ci ñoom di ñu xamal ni jamono ji liggéey ci dafay tar lool.
Mine de rien, ce n'est pas du tout facile, hein. Ce n'est pas du tout facile, mais bon, ah, je sais pas comment je peux expliquer ça.
Yombul, waaye nag tàmm naa ko. Loolu moo tax sax damay naan saa su ne. Heure bu may ñëw fii damay indi 2 litre ndox yoo xam ne dafa sedd lool, waaye diggante midi ak 4 heures dafay tàng bu baax.
Il faut extrêmement chaud.
Ngir ñu mën a amal seen liggéey ci tàngaay bi, muy chauffeur ak ouvrier, ñoom ñi lay yi lay matukaay lañu daal di jël.
Ouvrier yi ñi exposé wu ci biti, surtout maçon ñi nga xam ne daal ci biti lañ gën a exposé, moom ñun dañuy gën a naan ndox, di sol casque de protection. Bu ñu ko amee baax na, casque yi baax na, au moins ñu xaw a protéger wu tuuti quoi ak naaj bi.
Ah, man damay naan presque 12 bouteilles par jour. Damay naan 12 bouteilles yi ndaw, dama koy naan par jour. Tamit tàngoor bi commencé ba léegi dama koy jënd nii, léegi laa koy jënd ji, dama koy naan par jour. Su ma wàccee guddi gi dinaa naan à peu près 1,5 litre balaa maa tëdd.
Jamono ji coppitey jaww ji daal di nekk lu fës lool ci Ndakaaru, waral nag mu tàng lool. Lii nag nekk li nga xamante ni sonoon na lool ouvrier yi ak chauffeur yi, naam sax ñu ngi wëyal seeni activité.
12 butéel yi ndaw lay naan de, Pape Cheikh. Ba yaa ngi naan ndox?
Waaw, ndox moom jar naa naan ci tàngaay bi. Kon ñoo xamante ni ñoom ragaluñu tàngaay, ragaluñu seddaay, ragaluñu taw, ay dóorkatu waar lañ. Bokk na ci waa Ngaay, ñoom ñëpp nangul nañ leen ko. Am na yu am solo ñuy def ci deru xar yeeg nag yeeg yu ni mel.
Waaw, ñu yëngatu bu baax ci wàllu tannerie ak itam di sopparndi li nga xam te ne moom moo di der yooyu di jóge ci mala yi. Mu nekk kon liñ leen gën a xamee di dàll ngaay, ay dàll cuir yoo xamante ne ñoom fexe nañu ba daal di ko nag labelliser, waaye am jafe-jafe lu bëri ci ku leen gunge ci wàllu liggéey bi, waaye itam nu ñuy def ba njaay mi mën a dox. Dañ ci ànd ak Mamadou Dieng.
Mu di symbole bu mucc ayib ci liggéeyum der ci Sénégal. Dàll yi ñu defaree loxo ak der ca Ngaay, wolof naan ko dàllu Ngaay, siiw na ndax anam wi ñu ko defaree, rafet gi ak neex a sol.
Daal yi der yi rek, ay der yi mën naa nekk deru nag, mën naa nekk ay deru xar wala deru béy, yooyu demee noonu, waaw.
Boo amee der wi, yan modèle nga ci mën a defar?
Modèle yi ñu ci mën a defar moom bari na.
Bari na, parce que am na yu ay chevreau yoo xam si mën naa nekk ay chaussures fermées ak ay mocassins yu demee noonu. Bu fekkee yu ko gën a fort nag, ci leen liggéey ay carax ak ay nu-pieds yu demee noonu.
Ñoom wuude yi der la ñuy jëfandikoo, moo xam bu nag, bu xar wala sax béy. Der wu ñu wulli ci la ñuy sukkandiku, gannaaw bi nag ñu boole kook seen xarañteef di wëñ yuñ koy ñawee ak i seeni xalaat yiñ ciy dolli. Qualité dàll yi nag, seen dëgëraay ni nu ko mënee, ndono la gi nga xam ne ma nga bawoo ba ñuy defar dàll yi ci jamonoy buur yi ci Kayoor. Taar gi nag ak xarañteef googu moo tax ba fi mu ne nii dàllu Ngaay daal di siiw ci Sénégal.
Waaw, qualité dàll yi moom dafa bari ay façon moom. Waaw, bari na façon ba noppi tamit liggéey bi tamit baax na, dëgër na, dina jaar yoon. Parfois da ngay gis Sénégalais yi di dem jënd ay dàll yoo xam ne si mooy dàll chinois yi. Te dàll chinois yi tamit boo ko solee ñaari du mat sax 20 jours mu décollé mbaa mu yàqu mbaa mu def leneen. Mais ñun bu dee suñu dàll yi mën nga koo sol sax un an wala 2 ans yoo xam du def dara.
Modèle yi ñu fi gis nag mu bokk ci ay marakis wala sax yeneen modèle yoo xam ne dafay gunge nit ñi ci ay xew wala ñu kaa sol bés bu ne, mu bokk ci ñi jiitu ci ñi kaa sol ay doomi Ngaay.
Maa ngi koy sol daalu Ngaay. Waaw, tey xam nga rek, tey moom dama xawoon génnoon tuuti rek, mais daalu Ngaay laay sol. Bu événement bu mag bu may dem, daalu Ngaay laay sol, sérieusement.
Dama koy sol, waaw. Consommer local la ñu wax. Daalu Ngaay am na modèle yu bari. Am na modèle yoo xamante ne da ngay dugal sa benn baaraam, am na modèle yoo xamante ne da ngay dugal sa tànk bi. Modèle yu rafet daal la am moom daalu Ngaay, macha Allah.
Xam nga dàll Ngaay dafa nekk loo xam ne même man bu ma demee Dakar sax ak fu ma mën a dem, li may njëkk a laaj: ana dàll yi? Duñ ma laaj leneen. Kon déjà loolu rek wane na ni valeur bi nga Ngaay am rek, li ci ëpp solo mooy dàll yi. Kon donc loolu tamit buñ leen ci tegoon loxo, ñoo ngi koy def sax gaa, mais ñu gën koo yokk, kooku day nekk loo xamante vraiment day am solo.
Mu day dàll yu dëgër, boo ko xeeñcoo der wu ñu wulli lay xeeñ. Finition yi ci atelier yi daal di rafet lool, njëg yi itam daanaka ñëpp mën cee jot.
Daal jigéen bi ci gën a moins cher 2500 lay jar. Waaw, carax yi 2500, waaw. Waaw, bu gën a cher, waaw, bu gën a cher daal 3000, 2500. Bu fekkee tamit daal yu góor yi la moom, daal yu góor, parce que moom prix dafa bari ay façon. Waaw, daal yu góor prix dafa bari ay façon, parce que am na ay mocassin, parce que mocassin tamit ñoo ngi koy jaayee mooy 4000, 4000 wala 5000. Bu fekkee babouche la, babouche ñoo ngi koy jaayee 5000 wala 6000. Waaw, bu fekkee tamit carax yu góor yi la, am na ñuy jaayee 3500, ñuy jaayee 4000.
Ci nomenclature industrielle bu Agence nationale de la statistique et de la démographie, dàll yi bokk ci rubrique bu ñuy woowee cuir travaillé, article de voyage et chaussures. Mu di nag rubrique boo xam ne dañ ciy gis ne der wi ñuy liggéey ca Ngaay, ay téeméeri téeméeri ndaw ñoo ciy yëngu.
Tey soo xoolee ci étude ANSD yi nga xam ni waaw jotoon naa am fii ci dëkk bi, tey soo xoolee Ngaay am na 1400 places yoo xamante ni ay places yoo xamante ni artisanal la. Waaw, mu nekk loo xamante ni nekkul lu ndaw. Tey ñun secteur bi nekk muy cordonnerie, tey soo xoolee ci biir 1400 yooyu noonu am na 400.